Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi, yokk kattanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasul, te mu ànd kook mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di am mbégte lool bis bi nga xam ne tey jii dañoo dikk fii seet si sunu xarit, sunu sëriñ, ki nga xam ne mën na ne jërëtul ñu koy présenté, ndax àdduna bépp xam nañ ko ci liggéey bu sell bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba. Ñu gën koo miin nag ci waxtaane sëriñ bi, waaye damay faral di wax ne loolu la ko nit ñi xamee, waaye bari na loo xam ne mi ngi koy liggéey, mu nekk liggéey yu rëy, mu koy liggéeyal Cheikhul Khadim, waaye nag di ko def mu nekk mbirum boppam. Kooku la ñu ñëwoon tey seet si ko fii ci sunu site bi di Touba Mbella TV, muy Alxaaji Serigne Gana Makhtar mi nga xam ne moom la ñu dendal. Site bi nag di site boo xam ne dañ ko taxawal ci njiitul Serigne Malick Ndiaye, taalibe Serigne Cheikh Mbacke Mouhamedan, ngir nag lépp loo xam ne dafa jëm ci yoonu murit ñu fas yéene di ko leeral foofu. Tey jii nag ñu dikkan fii ci Daarul Mooti seet si Serigne Gana mi nga xam ne la Serigne Touba waxoon ne dafa jeexal dundam gépp ci sant Yàlla ak liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Serigne Gana Makhtar teg bëtam foofu, dundam gépp mu jeexal ko ci waxtaane Serigne Touba, waaye ak liggéeyal Serigne Touba ak jaamu Yàlla nag, nga xam ne fu ko nit gis rek mën na ne ci ñett yooyu la nekk. Ndax ni émission bi commencé, dañoo sëlmal tisbaar daal di jublu ci. Kon mbokk yi, danoo fas yéene ànd ak Serigne Gana Makhtar mu defal ñu ay ñaan, waaye soññ ñu nag, waaye bégal ñu mu néew mu bari ci Cheikhul Khadim. Serigne Gana Makhtar, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi ñi seetaan fu ñu mën a nekk, noo ngi leen di nuyu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal ak ziyaara alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko, ba li mu naalal lislaam lépp ci yoonu maamam wi Cheikhul Xadim mu defe ko ni ko bëggee. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak mboolem jullit yi. Di am mbégte yëkkati sunu kàddu ci Site bii nga xam ne sunu soppe, sunu wëllëre, sunu xarit Serigne Malick Ndiaye, di taalibe sunu sëriñ nag, di sunu xarit, di Serigne Cheikh mu Serigne Mahmoudan moom Cheikh Massamba, ubbi ko ngir liggéeyal ci Serigne Touba, wasaare ci njàngaleem Serigne Touba, yaatal ci liggéeyu mag ñi, yaatal ci njariñ yoo xam ne doomu aadama yëpp danañ ko mën a jariñoo. Ànd ak sunu wëllëre, sunu soppe Serigne Cheikh Ndiaye Gana, moom it di kenn ci noonu, ñu ñaan Yàlla sunu boroom dëgëral ko. Alhamdulilah, ñu fekk ñu ne fii tey ci daara ji ci Darou Mouhty. Sant nañ ci Yàlla nuyu bu baax, ndax ginnaaw béréb bi béréb bu yees la boo xam ne fi la ñu nekk, ñoom jumtukaay bi di jumtukaay bu yees. Fekk ñu fii ci pàkk borom Darou Mouhty bi nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ni ko lu la fa fekkul rek dina ko amul. Kon sant nañ Yàlla bu baax ci jotaay bi. Di ñaan Yàlla it fépp foo xam ne jumtukaay bi yëglewu egg na fa, Yàlla na fa sunu bos bi bokk, muy Touba Mbella TV, ci barkeb Serigne Touba, waaye barkeb Cheikh Massamba bi nga xam ne tey bu ñu tuddee Touba Mbella tudd Cheikh Mahmoudan. Di ci am mbégte bu baax nag, Yàlla na ko Yàlla def mu bokk ci jumtukaay yi nga xam ne li ciy génne lépp aw yiw lay nekk, nga xam ne nit ñi des na ci mën a jànge, mën caa fàttalikoo, nafar ci seen diine. Kàddu gi ci bàyyi ko it Yàlla barkeel ko, mu nekk njariñ lu am solo la nag, ndax Serigne Touba day xam ngeen ne bu doon ne yoonu lislaam def na ci communication boo xam ne eggale ko foo xam ne ci wax ak jëf ak mbind kenn mënu ko caa jot ci ak njàmbaar. Day mel ne ku ca toppaat nag, yow mi koy wax ak ki yor jumtukaay bi ñu koy jaarale, loolu bokk na ci liggéeyal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba kat la ne woon: nifaali wa ibgaa'i wa fawsi bil aana bi kawni qadimal Mustafa tatabayyan nazaafatu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayyin. Kon moom leeral ko ak yaatal ko, yeesal ko, loolu rek moo nekkoon yitteem. Kon ab taalibe dafa bokk ci ab taxawaayam mooy lépp luy wasaare rek njàngaleem sëriñ bi. Ñi mën a samp daara yi alxuraan, ñi samp daara yi alxuraan di jàngale. Ñi mën a wut ay jàngukaay muy ay école, ñu koy di jàngale. Ñi nga xam ne ñi ngi man leneen lu mel ni lii, jumtukaay yu mel nii ñu ngi koy taxawee. Loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Kon bépp taalibe boo xam ne it suñu borom may na la tawféex yi, benn nga am kàddu boo ko mën a waxee, wala nga am béréb boo xam ne fàgg ko di ko cee waxe, loolu lépp day tàbbi ci biir liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba li ñu ko war a liggéeyal dafa yaatu, ndax jottali message Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi bàyyi ko dane: ballighu anni walaw aayatan, na ngeen ma jottali. Kon bu doon ko ne benn aaya la sax ngeen jottali ma. Kon luy jolli, luy jàppale mbir mi, luy tax mu yaatu, loolu lu suñu borom bëgg la. Moo taxoon mu sàkk ay ndaw yabal leen ngir seen message mën a jàll. Kon communication lu am solo la, rawatina fi jamono bi toll nga xam ne jumtukaay yi xarale yi bari na, yaatu. Yenn yi taxawee taxawaay boo xam ne yëkkati lislaam ak dundal lislaam rek moo seen yitte. Am ci yoo xam ne it am na ñooñu ca lañ bëgg a jaarale seen message pour détourner yenn ndaw yi wala influencer leen, jëme leen ci yeneen taxawaay. Kon it ñi am audience, am jur am mu tax ñu mën a taxaw wut ay jumtukaay yoo xam ne ñooy dañ cey jàllale njàngaleem sëriñ bi, jàngale ci njàngaleem mag ñi. Loolu bokk na ci xeex bi, bokk na ci liggéey bi. Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam kat dafa waxoon ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Ku gis loo xam ne lu naka sa noonu la, boo ko mënee dindi sa loxo, na nga ko dindi sa loxo. Boo ko mënut nga reeteet ko saw làmmiñ, boo ko mënut nag nga fas sa xol. Kon tey day mel ni wasaa'il yi nga xam ne ci la ñuy jaarale communication, bu ca kenn xeeb dara, ndax bu ca nit déggee dara dolli ko ci diineem wala dolli ci ay taalibeem, dolli ci ay pas-pasam, loolu yokku la ci moom. Ndax xasida yi ciy jàng rek, boo doon teg xasida nit di ko jàng, jàng ko nit kiy jàng rek wird la ci moom. Nga xam ne déglu gi wird la, ndax moom njàng mi dañuy am ab dayoo bu ñuy yem. Jàngale ci sëñ bi, fàttaliku nit ku baax, man arraxa waliyan fa ka annama ahya. Boo fàttalikoo nit ku baax, day mel ne yow danga koo dundalaat.
Loolu it kon lépp day feeñ ci biir njariñ loolu ci nekk. Nit ki ci fàttalikoo diineem, laaya biir googu lu am solo la. Kon liggéey la boo xam ne daal ñun suñu xol sedd na ci lool. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu gën leen cee kàttanal, gën leen cee dëgëral, ba lépp loo xam ne jëf nañ ko ci rek mu nekk aw yiw, nekk tiyaaba. Sëriñ Tuubaa moom taalibeem bu nekk warul toog rek naan lu ma man wala amoon naa yéene wala nangam. Fa mu toll, la mu tolloon na ca nekk di ko def, ndax lu mën a doon ci tàmbali lay, mën na nekk tàmbali bu sew, waaye mën na dem ba egg fa. Loolu it la koy laltaay mooy yéene ju rafet. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Kenn ku la nga yéene, waaye yéene mu ànd ak jëf, yéene mu ànd ak jëf, muy taxawaay bu am solo. Li ngeen ci am yéene jàllale ko ci muy lu am solo muy lislaam, te lislaam mooy Sëriñ Tuubaa léppam lislaam la. Bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu ghaniman bila malaam. Jaay naa lu dul lislaam, jënde ko lislaam. Bu njëkk ngir message su lislaam jàll moo daan waral nit ñi jël xare di xeex. Defe naa xasawaat yu bari am na ci lislaam yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fekke, jiite ko. Am yoo xam ne ginnaawam ay saxaabaam ba tey lislaam agsi fii ci tuur deret. Loolu lépp lañ ci jublu mooy yëkkati kàddu laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Sëriñ Tuubaa mi it bi mu ñëwee, jihaadu silmiya gi mu def yépp, xalimaam da doon daw, ay jëfam di daw, taxawaayam nekk taxawaay bu rafet. Ba jihaatam mat, na mu ko bëggee woon lépp it mu amee ko ni, nga xam ne ci am njàngaleem, ci ab taxawaayam, ci ay jëfam lépp nekk lu mat. Loola it ñi mu fi bàyyi ca loola rek lañ nekk, muy fexe ba dundal la sëñ Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdou Khoudous doon wax ne sëñ Tuubaa dafa jeexal ak dundam ci luy dundal lislaam, sunna Yonent bi. Kon nu it nañ jeexal suñu dund ci luy gërëm loo li sëriñ bi nekkoon, lu dul ñuy topp suñu bakkan, ndax moom daf ñuy lor rek. Kon loolu lu am solo la. Afna alxayaata bima yurdi llaahu ma jaa rasul bihi mafrudan wa masnuna. Fal nufniha nahnu fi ma kaana radiyahu la fi lasi nafsi turdihu yushmin. Loolu mooy li nga xam ne mooy li nu war. Kon wet gu nekk la ca nit mën na ko na ca nekk. Yoonu murit lu jàppandi la, bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Liggéey xidma, jëf te Yàlla tax, ibaada la, jaamu Yàlla, wala nga am cofeel sa xol di joxe sa alal. Fi mu toll nii yoonu murit doxin bi meloo suñu borom la yor. Ki mën a jàng te mu daal kàttanu tabax école, ki tabax école nag ba ki jàngale mën a jàngale. Kon ki tabax bu tabaxoon te amut ku jàngale, waaye ki mën a jàngale it bu amutoon fu mu jàngale. Ki am xam-xam mën a jiite bu gisul jàkka, kon ki tabax jàkka la. Ki am xam-xam war koo jàllale ba mu jumtukaay bi mu ko jàllale la, kon ki wut jumtukaay bi nag. Kon loolu lépp day wane ne dañuy, bu ñu solidarité, li tax Sëñ Tuubaa di ñaan: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika al-asir wa samrit maa. Yow Yàlla suñu borom, na nga tàppe xol yi murid yi, boole leen, def leen ñuy benn te tàbbal leen ci biir sa kër. Ba noppi nag, te ku jéem a góorgóorlu ci jéem a jàppale sëriñ bi ci liggéeyam bi, yëkkati gi ko Yàlla yëkkati ci la lay yëkkati waale. Ndax loolu la ñaan: wa'alini wa'ali man yu'inuni wal takfini jumlata ma yu'inuni ca Fawzayni. Nag ma kaweel, kaweel képp ku may dimbale. Waaw, te fegal ma lépp loo xam ne day indi ak doyadal. Kon nag, te ñaanoon na ba wal tukammil aqdi wa ayni wa sa'yi warfa'li kullaha yaa maa. Sëñ Tuubaa nag kon loolu mu doon fàggu lépp Yàlla defal na ko. Kon noonu la lépp ci sant Serigne Touba la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne koo xam ne loo yëkkati jëmee ko muy yëfam, la nga koy sante mooy sa ci bëgg. Dàkk bëggu Serigne Touba rek moo ñu ci war waxtu bu nekk. Kon yàlla na Yàlla yeggale, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla dolli ci ngëneel ba mu bokk ci wasaa'il i'laam yi nga xam ne ñooy gën a kawe ci àdduna bi, ba ñëpp mën ko jëriñ ci barkeb Serigne Touba. Te kook sëñ Massamba nag bu ubbee ab jumtukaay tudde ko Touba Mbella TV, wàcc na, ndax Cheikh Massamba ci boppam daana jottali sëriñ bi, sëriñ bi daana toll ci war a yëkkati kàddu woolu.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, louer la ko di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâti.
Construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.